Fast and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Sangay Baram, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tijaan fa sayqi xatamu mighwani, wa tunfa minhu a'zani, wa a'lu minhu aqrani, wa qawli la bil hani. Makasa sayqu fi saara saninan muqbilan lil ilahi zaaka al-ibaa. Seex Tijaan Tayba turbatan sawfa uhdi laka azka taslim.
Don't need na office o to ya kene desk. Anga don't need na office.
Oops.
That's a hot mic moment.
I, Maulud Fall.
I, Maulud Fall.
Do swear that.
Do swear that.
I'll speak the truth.
I'll speak the truth.
The whole truth.
The whole truth.
And nothing but the truth.
And nothing but the truth.
So help me God.
So help me God.
You may be seated, please.
Thank you.
Good afternoon, Mr. Fall. Welcome to the TRRC.
Thank you. Good afternoon.
Mr. Fall, we normally allow for interpretation in one of the local languages.
Mr Fall, dañ dee xaar nag pour ñu làppatoo ci benn si làkk yi ci réew mi.
In which local language would you wish your testimony to be interpreted into?
Ci ban làkk ngay bugg nag pour ñu làppatoo sa seede fii ci jotaay bi?
Wolof.
Ci wolof.
All right. And in which language would you wish to speak, English or Wolof?
English.
English.
All right. Mr. Fall, you've just taken an oath to speak the truth.
Mr Fall, léegi nga waat nag pour wax dëgg.
You are reminded that it is a criminal offense under the laws of this country to lie under oath.
Ñu ngi la xamal ne yàqa luwaa réew mi la bu fekkee ne waat nga ba pare nga wax lu dul dëgg.
It is equally an offense to provide false or misleading information to the TRRC.
Te yàqa luwaa tamit nga joxe fi xibaar gu doonul dëgg wala loo xam ne dafa réeral nit ñi fii ci TRRC.
Do you understand?
Yes, lead counsel.
Waaw, lead counsel.
You should respond only after the interpretation, correct?
Balaa ngaa tontu daal dangaa xaar ba olof bi làppatoo bi pare.
Mr. Fall, do you have a special reason for wearing that hat?
No, lead counsel.
Déedéet.
Thank you very much.
Thank you.
I thought it was a disguise in view of the work that you do, or you did.
No, lead counsel.
Okay. Thank you very much. This can be quite a short testimony if you answer the questions directly.
Lii de seede bu gàtta laa mun a doon bu fekkee ne niñ la laajee tontoo nga ko noonu.
Yes, lead counsel.
Waaw, lead counsel.
You are called upon to testify about the events of 22nd July 2005 at Barra.
Dañ la oo nag pour nga joxe sa seede ci xew-xew bi nga xam ne moo xewoon Baara 22 weeru July atum 2005.
Regarding a group of people who were found at the beach between Barra and Jinack.
Lu aju ci nag ak mbooloo boo xam ne gisoon nañ leen ca taati pere wa nga xam ne moo nekk diggante Baara ak Jinak.
Do you recall that event?
Fàttaleku nga loolu?
Yes, lead counsel.
Waaw, lead counsel.
Good. So what are your full names?
Lan mooy sa tura sa santa?
My names are Maulud Fall.
Maa ngi tudda Mawlud Fall.
Where, date and place of birth?
Fan nga juddu ak ban bés nga juddu?
1969 at Kaur,
Ci atum 1969 ca Kawur, ci goxi Lower Saloum, Si tundi Central River Region.
Lower Saloum District, Region.
What's the full date?
Bés bi lan la ak weer bi?
23rd September 1969.
Niki 23 ci weeri septembre 1969.
Where did you go to school?
Fan nga jàngee school?
I attended Kaur Primary School.
Maa ngi jaare Kawur Primary School.
From?
In 1977
Ci 1977 Ba 1983.
to 1983. And then I proceeded to Farafenni Secondary Technical School.
Gannaaw loolu ma jàll ci Farafenni Secondary Technical School.
And later to Kerewan Secondary Technical School, where I completed in 1987.
Gannaaw loolu ma dem Kerewan Secondary Technical School fi nga xam ne foofu laa jeexalee.
What did you do after that?
Gannaaw bi nga jeexalee loo def?
From there, I was enlisted in the Gambia Police Force.
Gannaaw loolu ci laa dugg ci Gambia Police Force.
Which year?
On the 1st of March 1989.
Ci 1 fan ci weeri March 1989.
And you've worked in the police since then?
Te depuis booba nag ci nga nekk di liggéey ci police bi?
Yes, lead counsel.
Waaw, lead counsel.
At some stage, did you move from the police to some other entity, law enforcement entity?
Ndax am na benn jamono boo xam ne nag toxu nga jógee ci police bi dem ci beneen bunti luwa?
Yes, lead counsel.
Waaw, lead counsel.
Tell us about it.
Whilst I was serving in the Gambia Police Force,
Ci jamono bi nga xam ne maa ngi liggéey ci Gambia Police Force,
there was a unit
amoon na benn bànqaas Ñu xamee ko Drug Squad ci jamono jooju.
called the Drug Squad. There was a unit in the police
Amoon na benn bànqaas ci police bi
responsible for the fight against illicit drug trafficking and abuse.
ñoo xam ne ni nag ñooy xeex lu jëm ci wàlli jëfoo ak jaayam sinebar.
I was working under that unit
Maa ngi doon liggéey ci buntu liggéeykaay boobu ci bànqaas boobu
until in 2005.
Ba atum 2005.
Sorry, I started working with that unit that is then NDEA.
Ñu xamee ko NDEA.
I was then at Barra,
Jamono boobu nag maa ngi woon Baara,
the police station, as the officer in charge of drug matters.
Jamono boobu nag maa ngi Baara di kilifa gi.
Then the officer, but whilst I was attached
Ci ki nga xam ne ni moo jiite woon drug squad Ci jamono bi nga xam ne nag maa ngi si son
at Barra, I was working at the station with colleague officers.
Booba nag nga xam ne maa nga ca Baara maa ngi doon liggéey ak ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi.
Then the station officer,
Jamono boobu nag ki nga xam ne moo jiite station bi,
if I could recall my mind, it was Jawara Demba,
jamono boobu nag moom moo nekkoon Jawara Demba,
and then assisted by Babukar Ba.
Ki ko toppoon nag mooy Baboucar Ba.
Then directly, immediately this were my Supervisors.
Ñi nag ñoo nekkoon suma kilifa yi ci jamono boobu.
While serving at Barra at this time, do you recall the events of 22nd July 2005?
Jamono jooju nga xam ne yaa ngi doon liggéey foofa ca Baara, mun ngaa fàttaliku xew-xew bi nga xam ne moo amoon 22 ci weeru July 2005?
In fact, you did recall my mind that it was on the 22nd of July.
Fàttaliku nga ma sax ne loolu 22 la woon ci weeri July.
But before, I could not remember the exact date.
Waaye nag balaa loolu xamoo woon sax ban bés la woon.
But I am confident that it was that day for the fact that
Waaye nag am naa ngóom gi nag ne bés boobu la woon ndeg ne
I think this 22nd July was a public holiday.
Ndax bés boobu nag bési nooflaay la woon ci réew mi.
I was not at work.
Nekkuma woon di liggéey bés boobu.
And then I was called by
Te tamit ñu ma owoon
the assistant SO, Babukar Ba.
Di ku ñu xamee Baboucarr Ba ki toppoon ci SO bi.
And then I came to respond
Ma ñëw nag pour uyu si ci station bi.
And then that's where he informed me
Ci foofu nag ci la ma yëgal ne
that he has a tip-off
ne am na benn bataaxel
regarding people who were
ay nit ñoo xam ne nii
looking for a canoe
ñoo doon ut gaal
to ferry them.
Ñoo xam ne pour mu jàllale leen.
And then the suspicious was
Te tamit nag njort gi moo nekkoon ne
maybe they were involved in drug-related activities.
Ne daal dañ duga bokkoon ci mbir moo xam ne daal mu ngi aju ci wàlli jaay jàllale ay sinébar.
And then we were able to go with them,
Te tamit ñu ngi doon fexe pour dem ak ñoom,
pretending to them that we have boats
di mbubboo rek ne daal ñun sax dañ am ay gaal
to hire
pour ñu luyaas ñu
just to disguise.
Bu ko defee nag ñu mbubboo loolu rek pour mën a gis.
But when we went, these people,
Did you meet these two people?
Yeah, we met them and then we went with them at the garage.
Ci lañ ànd ak ñoom dem ci garage bi.
Then we went to the scene.
Ci lañ dem ci place bi.
Do you recall which boats you used?
Pardon?
Do you recall the boats that you used?
Fàttaliku nga
Who?
That you guys used.
I'm coming. Lead counsel.
Ngeen ñëw lead counsel.
When we were going there, we did not go with a boat.
Biñ doon dem foofu nag demewuñu woon gaal.
We walked
Dañ dox
up to the place.
Ba ci place ba.
This was at the mangrove, outskirts of Barra.
Lii nag moo nekkoon ci mang yi Ci bitim Baara.
So when we went there, when we reached there,
Biñ fa àggee,
I could recall one of them whispered,
ci la di mën naa fàttali kenn ci ñoom yetle.
And all of a sudden,
Ñun ñëpp nag ci jamono boobu,
we saw people coming out.
Ñu gis ay nit di génne ci mango yi mango yi.
But when they came out, they are coming from different direction.
Waaye biñ génnee, Di génne ci façon ay ci yeneen boor yoo xam ne bokkuñu.
I then think about it,
Ci laa xalaataat.
And then I use what we call four point of approach as far as policing is concerned.
Laa jëfoo nag lu jëm ci ñeenti fànnaay doxalin comme ni nga xamee noonu lañ ko gisee ci police.
And I asked myself those questions and answered them immediately.
Ma laaj suma bopp laajte yooyu tontul ko suma bopp si saa si.
And what were those?
Lanay woon laajte yooyu?
That is, what is this?
Mooy Mooy lii lan la?
Is it an offense?
Ndax xëtt loi la?
What offense committed?
Ak bu fekkee loola ban loi lañ xëtt?
And how do I prove it?
Ak naka laa koy wérale?
Immediately I analyze
Ko loolu rek ma segg ko
that these people instead,
ne ñii daal ndaree sax day liñ foogoon ci ñoom
what we thought of as drug traffickers,
ne ay jaaykat yi sinébar lañu,
I don't see that sign.
Gisuma firnde boobu ci ñoom.
And I believe these people, where I saw them,
Ci laa gëm ne ñii de fi ma leen gis,
they were Almost over, I don't count them in person. I don't know the number exactly.
Gisuma nag, xaw ma lim bi naka la toll.
But I would estimate almost
waaye danaa xayma ne dem na ba
over 50.
Weesu na daal 50 nit.
At that point of time,
Ci jamono boobu rek,
I believe that these people were migrants.
Ci la njort ne leen ñi ay doxandéem lañ.
What made you believe that they were migrants?
Because
Wait for the interpretation.
Because they were not carrying
Wait for the interpretation.
Lana tax nga gëm ne ñooñu ay tukkikat lañ woon?
Because they were not carrying things that would make me to believe that these people were, you know, these people are drug dealers or whatsoever.
Ndax jamono boobu de
But they were carrying just small bags, and these people looked like people who were worried, people who were hungry. You know, immediately I feel something in me.
Jamono boobu nag
Instead, I become more sympathetic to them.
Jamono jooju nag gis li ma gis ci ñoom daal wanewut ma ne
And henceforth, it was not, and henceforth it was not drug as
Xaaral ñu làppatoo la. Wait for the interpretation, please.
Jamono boobu nag am na li ma gis ci ñoom daal amul dara lu ma won rek ne daal jaaykat yi sinebar lañ woon, ndax jamono boobu jumtuwaay yi ñu amee ki tamit ni melo seen melokaan ñu ngi niru ñoo xam ne ñu jaaxle lañ, ñu xiif.
Then the ASO that I was with took the lead.
Ci kaw loolu nag, repeat again, please.
And then
The ASO I was with took the lead.
Ki nga xam ne nii mooy ki toppoon ci ASO bi ma àndatoon ci la jiitu.
And it was not drug-related matters.
Ndegem nag lu loo xam ne nii lu aju ci mbiri sinebar la.
And my responsibility at that time was drug-related activities.
Ndax jamono boobu nag man suma mbir daal mu ngi aju rek ci wàlli xew-xewi sinebar.
He took the lead.
Mu jiite ko.
And then whilst we were there,
Gannaaw loolu
He took the lead to do what?
He took the lead and then communicated
Ci la jiite loolu nag pour Jokkoo ak kilifa yi.
to the authorities.
Which authorities?
Yan kilifa?
Well, he knew to who did he communicate, but I don't know.
Moom xam na nag kan la jokkoo, waaye man xaw ma ko.
But I believe he communicated to our seniors.
Waaye nag li ma gëm rek moo nekk ne ñim jokkoon mooy kenn si suñ kilifa yi.
And then later on, whilst we were there
Ci jamono bi ñu fa nekkee nag ci ab diir,
we saw a reinforcement team came with boats.
Lañ gis ñoo xam ne ni dañ ñëw pour dimbale ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ay gaal.
How many boats?
Ñaata gaal?
It could be two or three boats. I cannot remember exactly, but
Mën naa dem ba ñaar ba ñetti gaal, mënatuma fàttaliku nag.
I don't know the exact number of boats, but definitely boats came, and then I believe it was around two or three.
Waaye daal nu munti mel daal ay gaal ñëw nañ dem ba ñaar ba ñett.
When you were there, did you ask these people where they were from?
Ba nga leen fa fekkee nag, ndax laaj nga leen fan lañ bàyyeekoo?
Obviously, but at that point of time, on the situation there,
Ci jamono boobu, si nekkin boobu,
we did not ask them.
Laajuñ leen.
We were in a haste to make sure that a reinforcement team would come and then we are out of that place.
Ñoom
That
beneen kuréel boo xam ne ni mun nañoo dimbale ñu agsi.
Was not safe at all.
Ndax boobu béréb la boo xam ne daal wóorutoon.
Considering the amount of, you know, officers at that point and the number of people there, we were in a haste to see people come, and then definitely they on board the boats, and then we took them to the Barra police station.
Buñ seetloo li nga xam ne ni ñooy Jamono boobu nag nekkin ba daal ni mu meloon ndi suñ seetloo lim yi ñun police yi fa nekk ak nit ñi nga xam ne ñoo fa nekk.
We succeeded in taking them and escorting them to the station.
Ci lañ am chance nag yóbbu leen ci police station bi.
Do you recall who came with the boats?
Fàttaliku nga ñan ñoo ñëw ak gaal yooyu?
I cannot recall them.
Waaw, mënuma koo fàttaliku.
But I know that boats came and then we escorted them at the station.
Waaye xam naa ne daal gaal yi ñëwoon nañ ñu jël leen yóbbu leen ci police station bi.
And then when we finally reached at the station,
Biñ àggee na si police si station bi,
they were all escorted into the station.
Ñoom ñëpp ci lañ leen dal di ànd ak ñoom dugal leen ci police station.
And then they were queued
Booba nag ci lañ leen rangale
to the immigration office.
Ci buntu office yi, buntu liggéeykaay police bi saytu wàlli kayiti réew ñu xamee leen immigration.
Were doing the counting and the profile of them.
Ñoo xam ne nii ñoo doon compter ak itamit di seet seeni tëddalin.
Then I left for my quarters.
Foofu nag ci laa jógee ko dal di dem ca fa ma dëkk.
Were their personal details recorded?
Ndax ñoom nag bindoon nañ seeni mbir, ñoom ñooy kan ak yooyu?
I'm sure it will be recorded. This is why they were queued at the office of the
Leer na ma kañ ne bind nañ ko, loolu moo taxoon ñu rangale leen ci buntu boobu.
We have concluded already that these people, we have suspected already these people are migrants.
Ndax jamono boobu njort nañ ne ñi ay doxandéem lañ.
And then the immigration were there to do that job.
Te it buntu liggéeykaay immigration bi ñoom ñu ngi fa woon pour def liggéey boobu.
And whilst they were there, I left for my quarters.
Jamono biñ fa nekkee nag ci laa jóg dem fa ma dëkk.
And that's
And then the following morning,
Ci ëllëg sa nag,
when I reported for duties,
bi ma demee pour liggéey ci station ba,
as I was expected, I will come and find them there.
Ndax jamono jooju maa ngi séntu ne dinaa leen fa fekk.
I came, I found the place was, they were not there.
Ci laa ñëw gis ne daal ñoom nekkuñu woon fa.
And then I asked.
Ci laa laajte.
I was made to understand that they were escorted to Banjul.
Ci lañ ma yëgal ne daal dañ leen jël yóbbu leen Banjul.
By who?
Ñana leen fa yóbbu?
I'm coming.
Maa ngi ñëw.
Arrive.
Okay. So when I was informed,
By who?
Ñana leen fa yóbbu Banjul?
I don't know by who.
Xaw ma nag ñan la.
But I was made to understand that they were escorted to Banjul.
Waaye nag ci lañ yëgaloon nañ ma ne dañ leen yóbbu woon Banjul.
I believe is as far as they were with the immigration and they were escorted to Banjul, I believe they were escorted to Banjul immigration for further investigation.
Man nag ci li ma gëm moo nekkoon ne ndigam ñu ngi Ñu ngi desoon ci loxooy immigration bi.
That's what I concluded.
Kon bu ñu leen a jàllale Banjul,
This is all what happened. This is all what I know.
Ne daal immigration lañ leen jàllale te tamit pour jéem a gën a laajte seen i mbir li daal la gis, loolu laa ci xam.
Well, we would not ask you what you don't know. So we will end it here.
Fii nag moom duñ la fi laaj dara loo xamut, bon daal ñu emale ko fi.
All right.
No further questions.
Ah, mu ne amatul benn laajte ci moom.
That's it?
That's it.
Loolu la.
That's all he knows. We don't ask him more than what he knows.
Duñ ko mun a laaj lum xamut nag, comme mu ne lii rek la ci xam, duñ ko mun a laaj lum xamut.
The migrants were surrendered to the immigration authorities, he said?
Yes, at the police station. Because these police stations are manned by officers from different services. You have regular police, you have NDEA, which he worked, you have NIA, you have immigration.
But he witnessed them at the handing over to the immigration authorities.
Yes. Yes.
Who were the immigration authorities?
Within the police station. So he's told us who was the head of the police there at the time, the station officer, Jawara Demba. So they came and they surrendered these, they took these guys to the immigration section within the police where their details and profiling was being done. And then he left.
Thank you very much.
Jërëjëf.
Do you have any questions from the commissioners?
Ndax commissioner yi si am na kenn koo xam ne ni am na laajte bu mu war a laajte?
If not, you have any concluding remarks?
Su ko duutee nag, bu fekkee ne am na yeneen kàddu yu ci wax.
Mr. Chair, for witnesses like this, it's just discrete facts. So concluding remarks and so may not be
necessary. Yeah, okay, but anyway, we'll see. You have any remarks to say, to make?
Ndax am na dara yoo xam ne ni ay kàddu yoo xam ne mun nga ko fee bàyyi?
In as much as this issue is concerned, I don't have anything, any remarks.
Thank you very much.
Su fekkee ne lii rek la ñoo waxee moom ama si yeneen kàddu.
For your very brief appearance.
Jërëjëf ci sa teewaay.
You're released.
Waaw, ewe Jërëjëf.
Thank you very much. Good.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered.
Going sequentially, and we don't want to just bring evidence that is not supported. So this witness just corroborates the previous witness, but he's looking at it from a different direction. He is a drug enforcement officer.
And he was the first at the scene. He did not go with the boat. He walked to the place. But the first witness went there with the rescue boat. Recall, he told us that the assistant station officer called his authorities. But the authority for the assistant station officer is in fact Jawara Demba, who instructed our first witness to go to the scene with the boat. So you see, two officers from different services testified to the same thing, but looking at it from different angles. But their evidence is basically the same.
Well, it's a transfer of the migrants to the immigration office that, unless you were aware of it, I was hearing it for the first time from this one.
Yes, because as far as the other officer is concerned, they were just brought into the police and police officers started taking down their details. But this guy is able to break that down to tell you that it was in fact immigration officers who were doing that. And that is a very significant issue.
Indeed, indeed.
Because why immigration officers?
So the register that we're looking for would probably be coming from the immigration people.
It may not come from immigration people. It may come from the station itself.
Yes,
it may be just one station diary.
Yeah, yeah.
Thank you very much, Mr.
You may continue with the next witness.
So the next witness to start now, or do you want to?
No, we start right now.
We start now.
Yes.
Okay, we arrange to bring the next witness right now.
Thank you very much.
Thank you very much, Mr. Chair.